You can get it, get it, get it, get it, get it. So wanal sa bopp, my homeboy. You can get it, get it, get it, get it. So wanal sa bopp, oh. You can get it, get it, get it, get it, get it. So wanal.
Asalaamaaleykum waa Niombato, asalaamaaleykum waa commune bu Kër Samba Gueye. Maa ngi kontaan trop di waxtaan ak yéen à travers Star TV, di chaîne boo xam ne moo nekk biir Dakar fii nii. Ñu invité ma, kontaan naa trop pour mën a waxtaan ak suñu waa askan, suñu waa gox.
Nga turning over.
Commune bu Kër Samba Gueye moo ngi nekk ci région bu Fatick, nekk ci département bu Foundiougne, nekk ci arrondissement bu Toubacouta, c'est-à-dire dans le Niombato. Foofu la commune bu Kër Samba Gueye nekk, nekk frontière ak Gambie. Wax sama leader nag, dinaa ci kontaan trop. Xam naa ne xawma lépp sax, mais mën naa ci wax tuuti, parce que sama leader, comme ni ko ñëpp xamee, muy Messi di Niombato, c'est-à-dire monsieur Abdoulaye Ndiaye, mooy maire commune Kër Samba Gueye, moo fa nekk. Wax dëgg Yàlla, nekk leader boo xam ne leader bu social la, nekk na leader boo xam ne buy tànqam la, leader bu bëgg jeunesse am, leader bu bëgg askanam. Moom dafa nekk leader boo xam ne à chaque instant que jëfee, soo ñëwee mu ngi bureau am, 24 heures sur 24 day liggéey, du tànqam lu kenn. Téléphone am du ko coupé, du ko fay, heure boo ko wooyee jot ko, du tukki, du dem fenn. À chaque fois soo ñëwee rek di nga ko fekk. Population am, chaque jour que jëfee day toog ak ñoom.
Get it, get it. So wanal.
Waaw, Messi di Niombato, yaakaar naa Messi ku xamul da ngay jàpp na Messi mooy Messi joueur, mais Messi bi dafa représenté, c'est-à-dire le Seigneur. C'est-à-dire le Seigneur nag, suñ ko waxee, ku xamul dina jàpp ne bon, dafa nekk loo xam ne lu rëy la, loo xam ne dafa war a ko tuddee nit. Mais c'est-à-dire à travers ses actes, à travers nu mu bëggee population am, à travers liggéey bi muy liggéey, vraiment mu nekk koo xam ne ku infatigable la. Bon, moo tax ñu attribuer ko tur bu mel noonu quoi, parce que à chaque fois que jëfee moom day liggéey 24 heures sur 24, di waxtaan ak population am à chaque fois daal. Vraiment développement commune Kër Samba Gueye dafa am fu mu ko fekkoon, commune Kër Samba Gueye daa am fu mu ko fekkoon, am fu mu ko yóbbu. Moo tax mu jaaxal ñëpp ci diggante boo xam ne wax dëgg Yàlla diggante bu gàtt, te bëri na commune yu fa nekk. Bon, moom ni mu defee defaree commune am par rapport ak yeneen commune, soo ko xoolee da ngay xam ne kii Messi la, vraiment c'est un miracle quoi.
Jéem ko fight li daal moo.
Le Messi di Niombato, soo gisee ma topp ko wala soo gisee ma ànd ak moom, bon, ñaari facette la. D'une part, relation parentale moo ñu lié, parce que suma cousin la direct. D'autre part, liggéeykat la. Te man wax dëgg Yàlla, en dehors su mbokk guñ mbokkoo sax, mais dafa nekk liggéeykat. Su nekk doon liggéeykat, man jàpp naa ne du ma ànd ak moom. Te dama gis suñ commune daa am fu mu ko fekk, am fu mu ko yóbbu. Ma yeewu gis ko. Bon, bi ma ko gisee, ma ne pourquoi pas du ma ànd ak kii, mën a ànd ak moom liggéey, parce que moom développement gox bi rek moo ko ñor. Te man lépp képp kuy développé suñ gox rek, man damay sawar ànd ak yow. Loolu moo waral suñ collaboration ak moom, en dehors relation parentale bu ñu am. Monsieur Abdoulaye Ndiaye, yaakaar naa ci domaine éducation, bilan bi lépp positif. Ah, bilan bi inattaquable la.
Amul benn côté bu
Non, amul benn côté bu négatif. Bilan bi vraiment lépp positif. Te yaakaar naa sax ma dégloo dinaa la expliquer, parce que soo xoolee tey commune bu Kër Samba Gueye, bon, avant mu fay ñëw, yaakaar naa benn école primaire moo fa nekkoon, genre bëriwutoon, quelques primaires, ay petite école ñoo fa nekkoon. Mais bi mu ñëwee, wax dëgg fa Yàlla, li mu métti métti, jéem na defar 72 salles de classe, 72 salles de classe yoo xam ne classe bu ci nekk da ko équipé ak matériel éducatif, lépp day mot, ay livres, ay craie, tout. Loolu yemul ci, mu defar créé fa deux CM, benn bi CM français la, benn bi franco arabe. Loolu yemul ci loolu, après mu tekki deux cases de tout petit, benn bi Samba Gueye la nekk, benn bi Kër Ayib Ka la nekk. En plus tamit, au-delà de ça, dafa créer tamit, bon, deux 500 élèves yoo xam ne da leen jël mutuelle de santé pour di leen faj. 500 élèves yoo xam ne saa yi ñu feebaree, moom moo ñëw di leen faj toute l'année, durant toute l'année. En plus, étudiants yi tamit fàttewul leen, parce que étudiants yi soo xoolee tey, à chaque année que jëfee day jël, da la ñuy jël logement fii di leen ko fayal fii à l'université de Dakar.
Donc c'est-à-dire que vous, les étudiants de votre localité, actuellement à Dakar, am na benn kii kër boo xam ne moom moo ko loué spécialement pour vous.
Waaw, actuellement sax am nañ appartement bu nekk Fass.
Fass.
Soo de su Gueule Tapée, kon astafurlah, ak Gueule Tapée, soo demee Gueule Tapée, ak Gueule Tapée am na benn appartement bu nekk foofu, quatre chambres la, deux pour les filles, deux pour les garçons. Vraiment subvention dafa joxe na ren ay 2 millions yoo xam ne pour étudiants yi la, pour foo xam ne seen nekkin.
Parce que tamit doole yemul, parce que soo jógee ci àll bi ñëw war a jàngi si fii, sa papa, ñu bëri amuñ fi mbokk, ñu bëri amuñ fu ñu mën a nekk. Mais su leen jëlalee logement yooyu tey nekk fa, tey dina alléger parents yooyu lu mu dee dee tuuti quoi, parce que dëkk Dakar, Dakar dafa xat te ñëpp amuñ fi mbokk tamit. Kon su leen jëlalee foofu rek, vraiment dafa nekk surprise boo xam ne mu ngi jàppale étudiant bi. Seetaanu leen ci dara, wax dëgg Yàlla, lépp lu mu am da lañ koy jox, lépp lu mu xam tamit da lañ koy wax.
Su la Yàlla mayee wëggu yaram day gërëm boo sëgle.
Côté social bi, sama leader, yaakaar naa ne moom bañ na ko ba bureau amul secrétaire. Ndax lan? Pour oyofal boppam, pour yaatal boppam. Soo ñëwee tey bureau da ngay fëgg rek dugg, te su ko neexoon daf ni maire Sénégal yëpp di def teg secrétaire ci biti, su paree avant nga yegg si moom jaar ci moom. Man nga ñëw mu bon mu secrétaire bi renvoyé na la maire nekku fi, mais moom dafa loolu. À chaque fois nit su ko soxlaa da nga am benn rapport direct ak moom, da ngay ñëw rek tijji portam, nga ñëw wax ak moom sa soxla. Après lu su paree mu yëkkati xaalis jox la, su ko mënee def ko, su ko mënul tamit boo muy cherché nu mu la mënal jàppale. Vraiment social moom mu ngi koy jàppale bu baax a baax a baax a baax commune Kër Samba Gueye. Moom nit lépp nit mën na ko wax, mais day joxe xaalis bu baax, wax dëgg Yàlla. Du la corrompre, du la def dara, mais xam nga soo dëkk ak ay nit nga tane leen, bon, Yàlla jox la loo xam ne peut-être joxagul leen ko wala amaguñ ko, day baax nga ci jàppale. Moom loolu la xam nag, loolu la teel a comprendre, moo tax mu la ñuy jàppale ci lu bëree bëri bëri. Socialement moom vraiment day teewee mi bànneex mi naxar yëpp, wax dëgg Yàlla, day dem da la ñuy jàppale ci lépp.
So wanal sa bopp.
Sport ak jeunesse bi vraiment mu ngi li ñuy jàppale, mu ngi li ñuy taxaw bu baax, parce que soo xoolee commune bu Kër Samba Gueye am na benn terrain multifonctionnel, terrain boo xam ne dañ fay def basket, dañ fay def handball, dañ fay pratiquer football. Loolu am na fa, loolu moom moo ko fa def. Tey jeunesse bi da wàllu yaayen feneen dam feneen di ko fa defee, lépp mu ngi ci biir commune Kër Samba Gueye. Tey dañuy organiser navétane tamit, chaque année day organiser navétane. Lu feebar bi sax moo tax mooy lañ arrêté match yi, mais chaque année day organiser navétane foofu, championnat, coupe du maire, yeneen coupe yëpp dañ ko fay organiser. Te day jàppale ASC yi, c'est-à-dire à travers day am lu muy génne di ko di leen ci jàppale ci ASC yi nekk ci commune Kër Samba Gueye. Bon, affaire jeunesse bi, culture bi tamit, képp koo xam ne am na fa organisation culturelle, da ngay ñëw foofu wax ak moom. Soo wax ak moom, am na budget boo xam ne moo ngi fa, su paree mu ñëw dal leen ci jàppale bu baax, da lañ accompagner artistes yi nekk foofu yëpp, da lañu accompagner.
Can get it, get it, get it, get it.
Bi muy ñëw commune bi, muy ñëw ci commune bi, tey lu fa nekkoon ci poste de santé bëriwul, lu mu nekkoon ci ay case de santé bëriwul. Te tey lu mu dee dee dee, commune Kër Samba Gueye am na quatre postes de santé, quatre postes de santé am na foofu. En plus am na 11 cases de santé. Kon kooku wax dëgg Yàlla jàppale na santé. Te su boobu chaque année tamit dañuy am benn subvention, dañuy subventionné kii hôpital yi, après ñu jënd ay matériel di leen ci renforcer, di leen ci jox ñi leen ci renforcer. Médecins yi kii kon infirmières yi nekk foofu xam nañ ci dara, bon, bàjjenu gox yi nekk foofu xam nañ ci dara, sage-femme yi nekk foofu xam nañ ci dara. Su weesoo loolu tamit am na ambulance médicalisée boo xam ne def na ko fa, ambulance boo xam ne vraiment ci dernière des génération ci la bokk, ambulance boo xam ne manqué wul dara, lépp nga fa. Am na machine échographie tamit, jigéen ñi ëmb ñu, soo bëgg a xam sa position doom, soo bëgg a xam sa ëmb fu mu toll, sa doom lu mu war a doon, góor la wala jigéen, genre loolu jafeetu. Dañ ko doon jéggaan di ko defi feneen, di dem ba ay Sokone di ko fa defee, mais léegi at loolu def na ko fa, mu ngi ci commune bi Kër Samba Gueye. Suñ jigéen ñi jéggaanatuñ dara def ko. En plus de ça, def na fa tamit 400 ménages yoo xam ne jël na leen, 400 ménages yoo xam ne chaque ménage, chaque kii da lañ defal mutuelle de santé. 400 ménages yi ñëpp lay faj. Képp ku ci feebar da ngay dem yor sa carte mutuelle de santé, dem hôpital ñu faj la gratuitement, lépp moom moo koy fay. 400 ménages, 400 kër yoo xam ne moom moo la ñuy faj année bi yëpp. Année bu jot tamit da koy renouveler, année bu jot da koy renouveler. Kon kooku au moins vraiment mu ngi jàppale santé bu baax a baax a baax.
So wanal sa bopp.
Monsieur le maire Abdoulaye Ndiaye, pour sortir sa commune dans l'obscurité, lu mu dee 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 moom vraiment jéem na leen xëccal courant, jéem na avec l'état du Sénégal, jéem na le def effort am le tout pour indi fa courant. Tey soo xoolee arrondissement bu Toubacouta, mu ngi toll ci 204 villages. Ci 204 villages yooyu, 30 dëkk rek ñoo ci am courant. Ci biir 30 dëkk yooyu, Kër Samba gi am na ci 10. Kon au moins moom si arrondissement bi tey moom performance yi mu def ci affaire électricité, su ko ñeneen defoon peut-être dina dépasser 30 yooyu. 10 dëkk yoo xam ne am na électrifié nañ leen. Te xam nga ne loolu bokk ci compétence mairie, électrifié ay dëkk bokk ci compétence mairie, mais moom ci baaxam ak bëgg population am dafa jël décision ne chaque année dina électrifier dëkk, deux villages yoo xam ne dina électrifier.
Chaque année rek dina jiit dem ci, dana woo waa conseil bi, ñu voté benn budget, ñu jéem ko jàppale ci ñaari dëkk yoo xam ne dañ leen électrifié. Même ren ji su taxutoon na Covid 19 bi, dëkk bii di Dimb bu ndaw, dëkk bii di Kër Ambu, ñoom seen budget bi dégagé woon nañ ko pare pour ñu électrifier lañ. Kër Gaji yaakaar naa bénéficié wu nañ ci loolu. Monsieur le maire vraiment mu ngi ciy jàppale bu baax a baax. Te bu mu fiy ñëw, amul benn dëkk boo xam ne à part Sirmang mu ngi doon tàkk, amutoon courant. Dëkk yooyu benn amutoon courant. Moom si ba mu ñëwee ci lañ xam lii courant.
Tali bi job te bañ a wàcc.
Bon, xam nga réew mënul dox sans agriculture, comme ni nga ko waxee, réew mënul dox sans agriculture. Pays bu bëgg a développer, aspirer au développement, aspirer à l'émergence, mënul dox sans agriculture, parce que agriculture mooy base lépp, mooy base de développement. Mënoo ko passé sa pays bu passé agriculture rek, passé nga à côté. Te tamit nit ki, yaakaar naa gars yi dañuy réeree mbir lu bëri. Sénégal wala Afrique, la plupart suñu dirigeants yi, ñoom dañoo favoriser secteur tertiaire bi, bàyyi primaire bi. Te primaire bi mooy agriculture, pêche ak loolu, te loolu mooy alimenter tertiaire bi. Mais monsieur le maire daf ko teel a comprendre, jël base développement commune Kër Samba Gueye, njëkkee ko ci mbay. Ni mu ko njëkkee ci mbay, tey soo xoolee tey, à travers ay partenaires am, à travers tey ay relation am, fexe na lu mu métti métti 20 dëkk yoo xam ne, 20 dëkk yoo xam ne def na fa ay, implanté na fa ay périmètre agricole, périmètre agricole yoo xam ne bay maraîchage bi lañ fay def. Dañuy bay kaani, di bay soble, di bay tomate, di bay poivron, di bay lépp. Ñun jéggaanatuñ, commune Kër Samba Gueye jéggaanatul dara di ñëw di ko jëndee Kaolack wala mu koy jëndee Sokone wala mu koy jëndee Karang. Au contraire, ñoom ñooy ñëw ba suñ foofu di ko fa def. Te loolu dafa génnee lu bëri ci biir commune bi, génne na fa pauvreté, parce que da nga naan gis tey jigéen ñi dañu doon sonn, dañu doon xiif, da ngay am tey soxla doo ko mën a faj, mais loolu jeex na fa. Da ngay am sa tool bay 3 mois nga am xaalis bu bëri. Man ren rek gis naa fa 3 mois ko fa am 1 million 300. Kooku su ñëwoon Dakar tey xëj na du ko fa am. Te loolu vraiment da ngay toog sa kër, sa tool mu ngi fee, soriwul dara, nga dem yeewu dem def ko ak sa sago, doo fay courant, doo fay location, doo fay dara. Kon kooku surplus la, kooku mu ngi xeex pauvreté, te dina permettre tamit jeunes yi mu xeex ak ñoom ci immigration clandestine bi xam ne mu ngi ravager population commune, population bu Sénégal. Parce que soo xoolee jamono yi passé, plus de 400 jeunes périr nañ ci biir océan Atlantique bi. Te loolu vraiment lu ko waral ñàkk liggéey, ñàkk avenir boo xam ne vraiment bu baax la. Kon kooku maire yàgg teel na xam loolu, teel na xam loolu, di ko xeex. Jeunesse yi bëri ñu ngi foofu tey di ko ñàkkante. Man daje naa koo xam ne Espagne la jóge, nee na ma jaar naa Maroc, jaar naa Espagne, lu ma fa doon dama émigré ji, mais tey bu ma déggee maire taxawal na lii, dama daw bàyyi ko fa ñëw fii. Dama xam ne alal ji sori, alal ji jege moo ko gën. Te maire vraiment jàppale nañ ci loolu. Mu ne ma man wax dëgg Yàlla namatuma dara, ndax sama doom mu ngi fii, damay xëy wàcc dem sama tool, dem sama njaboot. Mu ngi ci gis boppam ba bëri na jeunesse yi bëri yoo xam ne ñu ngi woon Dakar fii, dellu nañ, dem nañ foofu. Kon ko président de la République lay woote mu jàppale monsieur le maire, vraiment mu ngi ciy jàpp bu baax a baax pour jeunesse am. Tey bëri na jigéen bu doon am xew, day dem ci càmmeñam, soit mu nekk Dakar wala mu nekk feneen, wala mu koy oo téléphone: "Sama càmmeñ, may ma li, dama war a dem xew." Mais dafatuñ ko. La plupart jigéen ñi dañuy ñëw am seen aménagé seen périmètre bu ndaw, bay am. Bu njëkk amuñu woon lal bu ñu tëdd, amuñu woon armoire, suñu amee xew di ko laaj ku nekk. Mais léegi ñoo koy defal seen bopp. Seen doom yi dañ laan teel a bàyyi jàng, dañ laan teel a bàyyi jàng, ndax lan? Seen waajur yi amuñu woon lu ñu leen jàppale. Mais tey bëri na ñoo xam ne ñu ngi fii tey di jàngi si, tey seen yaay dañuy dem ci tool yi, defar li ñu defar, jaay ko. Suñ ko jaayee ba pare, envoyé ko. Tey soo gisee taux d'alphabétisation bi xaw a am doole sax si commune, parce que dañu am moyen, seen parents yi léegi am nañ moyen yoo xam ne seen doom yi mën nañ leen jàppale ci lu bëree bëri bëri bëri. Tey tamit Covid 19 bi, tey buñ toogee ci wàllu Covid 19 bi, Sénégal am problème, ñoom monsieur le maire ak partenaire mi ku ci mel ne Pareba dañoo participer bu baax a baax a baax ci Afrique Covid 19 bi, parce que soo xoolee tey plus de 400 tonnes d'oignon tey jëlee nañ ko ci commune Kër Samba Gueye, joxe ko ci biir Sénégal, ay région de Thiès, ay Tamba, fépp joxe nañ ko fa, Fatick, fu nekk joxe nañ ko fa. Loolu fu ñu ko bayee, foofu lañ ko bayee. Foofu léegi namatuñu lu bëri, parce que ñun léegi population commune, population bu Samba Gueye, bay boobu li ñuy bayee foofu noonu si boppam tey dañ ko daf leen doy seen dund ba dañ koy exporter di ko jaay feneen. Am na fi ñu koy jaayee tamit lu mu benn lu mu maire daf na fa benn tamit benn lu mu hebdomadaire boo xam ne mu ngi am ci commune Kër Samba Gueye, foofu la ñuy écouler produits yu bëri.
Yow soo bëggee doon sa baay.
Wàllu ndox mi tamit, bon, yaakaar naa Nit lu mu ñàkk-ñàkk xel wala lu mu contre contre contre, war na xam ne maire def na fi performance yi extraordinaire, parce que soo xoolee commune Kër Samba Gueye bi fa maire di ñëw, ñetti dëkk rek, ñetti dëkk, muy Kër Samba Gueye, muy Karang avant Karang di demal boppam, ak Sirmang rek. Si 43 villages yi, ñetti dëkk rek ñoo doon naan ndox, ñetti dëkk kese ñoo doon naan ndox. Mais bi fa maire ñëwee tey, 40 villages yu des yëpp ñu ngi naan ndox, lépp am na adduction d'eau. Amul benn dëkk boo xam ne mën na wax ne commune man du may naan ndox, ndax eau potable lay naan. Loolu performance bu extraordinaire la, parce que loolu bëri na ñoo xam ne tey ñu ngi ci région de Fatick, commune yi nekk ci région de Fatick tey amuñu loolu. Bëri na à travers Sénégal sax laa mën a wax, am na ñu nekk biir Sénégal tey ndox doom bu góor la si ñoom, surtout ndox mu sell, ndox boo xam ne dafa jógee ci robinet, te ndox bi day am ndox bu du manqué 24 heures sur 24. Soo xelee, soo tijjee robinet yi, ndox mu ngi am. Kon kooku performance monsieur le maire la. Kooku loo contre contre maire, yaakaar naa opposants yi war a opposé wu, yaakaar naa dinañ attaqué lenn ci maire ba mooy wàllu ndox mi ak wàllu agriculture ak yu ma fi lim, santé bi yi yëpp, yaakaar naa amul benn kii. En plus mu wàññi, mu réduire ndox mi, facture kii ndox mi, coût ndox bi, parce que bu njëkk 300 la woon, léegi def na ko 250. Kon vraiment ñëpp mën nañ ci jëriñu bu baax a baax a baax. Wàllu yoon, loolu moom yaakaar naa sonn nañ ko waxtaanee te bëggoon naa ci leeral nit ñi tamit, parce que ñun monsieur le maire bi muy ñëw commune bu Kër Samba Gueye amutoon un mètre. Soo xoolee, amutoon un mètre, je défie quiconque, amutoon un mètre boo xam ne ci wàllu rang-rang la, ci wàllu tali la, amoon na ci commune Kër Samba Gueye, amutoon. Ñi fa passé ñëpp ba yegg si moom, amul kenn ku fa def un mètre rang-rang. Mais tey bu ñu ñëwee, lu métti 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 métti, réalisé na plus de 50 kilomètres de route, 50 kilomètres de route de Karang jusqu'à Baria Socé, 34 kilomètres, de Sénigué jusqu'à Passy Ndenderleng, 18 kilomètres, en passant Kër Samba Gueye, Kër Zal, Ndiob ba yegg Passy Ndenderleng. Karang ba Baria Socé tamit jaar na Samba Gueye, jaar na Sirmang, jaar Samba Gueye, jaar Kër Gadji, yegg ba Baria Socé. Kon kooku au moins tey mu ngi fexe désenclaver li milieu bu mu nekk. Tey bu njëkk da nga doon war a déplacé wu jógee Karang, ñëpp mën nañ ma seede, jógee Karang war a ñëw Samba Gueye, doo am lu la indi, parce que amoon na xur boo xam ne wax dëgg Yàlla man dama judd fekk ko fa. Nit ñi dañ la doon tunxum di leen génnee, da ngay yegsi ba foofu am sa bagage, sa yére yëpp ay tooy, da ngay guddee, soo paree da ngay obligé retourner ba suba, parce que yox ndox bi bu wurutoon ndox bi da ngay ñëw ba mu yegg sa digg gannaaw, ndax lan? Ndox bu bari. Mais maire bu ñëwee tey fexe na ba lépp am dëñ fa. Tey dafa désenclavé fépp, lépp foofu. Marchandise yi dañuy ñëw foofu à gogo, te bu njëkk marchandise yi Karang la ñëw, après da ngay jël sa saret dam. Comme ni ma ko waxee, Samba Gueye foofu yëpp ñëw fa dafa xawoon na difficile. Dam tamit ay Touba Baria, côté Baria yëpp dafa métti woon, mais léegi yëpp jeex na. Monsieur le maire am na yeneen projet yoo xam ne teg na ko tey pour yëpp pour désenclaver commune am. Tey am na beneen projet boo xam ne mu ngi war, beneen yoon boo xam ne mu ngi war a jógee Kër Set, dina Kër Bakary lay jaar, jaar Kër Set, après ñëw comme ñëw jaar Sambanoso, ñëw Samba Gueye. Su jaaree noonu ñëw ba Samba Gueye, dem si Simon, dem Mamoudou, dem Dayam, dagg route nationale bi. Am na beneen yoon tamit bu jógee foofu Samba Gueye, day dem Samba Gueye, mooy intercommunalisation yi ñu def. Samba Gueye lay jógee, jaar Dimbugu Nda, Dimbugu Mag, continuer dem Nioro, dem Saloum Diané, pour relier trois communes yooyu noonu. Yooyu yëpp yaakaar naa pare na, budget bi pare nañ, pare na ba entreprise bu ko gagné tamit loolu limite pare na, loolu noppi na. Loolu yëpp pour jéem a génnee population wala goxam ci jéem a désenclaver mooy milieu bu mu nekk, mooy goxam bu mu nekk. Loolu tamit man bëgg naa ci ñaax président de la République, wala ma ñaan ci président de la République, parce que monsieur le maire yaakaar naa ne lim def, li muy def ci wàllu élection di la ci jàppale, kooku mérité na lu ëpp loolu. Parce que soo xoolee tey foofu région de Fatick côté boobu dañ ko day wàllu yoon, infrastructure à part rang-rang yi, yaakaar naa amul benn. Soo ku jógee Kaolack ñëwal Kaolack ba Karang, amul benn yoon foo xam ne tali jàdd na à part Sirmang, 5 kilomètres Karang Sirmang. Te pourtant tey élection su jotee commune bu Kër Samba Gueye, tey monsieur le maire day gagné plus de 85 %, loo xam ne biir Fatick sax, Fatick sax da ko day jafe président de la République moom fu mu dëkk, monsieur le maire di ko gagné plus de 85 %.
Kooku au moins tey war nga ko dolli njukkal à travers si lan nga jàppale ko ci affaire route. Yaakaar naa commune bu Kër Samba Gueye, monsieur le président, da nga leen bàyyi, da nga leen taxaw noonu seetaan leen. Mën naa jàpp ne ñoom baatu sax, parce que soo, comme ni ma wax rek, soo jógee Kaolack ba Karang, jógee Kaolack ba Karang, amul benn foo xam ne tali bi jàdd na fa, benn dëkk boo xam ne tali jàdd na fa. Route nationale bi dafa continuer tout droit, benn diggante rek la jàdd, mooy diggante Samba, mooy diggante Karang ak Sirmang, muy 5 kilomètres. Kon loolu soo ko président, monsieur le président, war nga ci jàppale, parce que rang-rang bi day yàqu, nawet su jotee day yàqu. Des fois dañuy defar, chaque année dañuy defar, di réfectionner, di réfectionner. Loolu suñu mayoon tey route goudronnée moo gën. Tey am na loo xam ne bokk ci compétence maire, bokk ci domaine am, bokk ci loolu, maire mënu ko def, état moo ko mën a def. Te nag ni koo xam ne à chaque fois soo wootee élection, moom mu gagné le plus de 85 %, loo xam ne tey Sénégal soo koy xool gox yi koy gagné bëriwul, bëriwul. Kon kooku mérite na nga def ko, defal ko ay récompense. Récompense yi lan? Nga jàppale ko ci wàllu route, nga jàppale ko ci wàllu financement des femmes, nga jàppale ko ci lu bëri. Mais loolu yëpp, wax dëgg Yàlla, dañu ci xaw a seetaan. Te monsieur le président, as li ma ko ku waxee rek lay bamtuwaat, élection bu jot day gagné largement. Ñëpp mën nañu tiit chaque élection su amee, yaakaar naa commune yu bëri dañuy tiit, mais monsieur le président, à chaque fois, président, monsieur le maire da koy rassuré: dinaa na ko suma gox, dinaa na ko gagné, te bureau de vote yëpp lay gagné. Kooku ku lay defal loolu, au moins mérite na benn récompense vraiment. Loolu daal bëggoon naa ko ci sànni. Su weesoo loolu tamit, bon, bëggoon naa ci wax comme par exemple moom mu ngi créer foofu emploi pour jeunesse commune ba, mu ngi fay créer emploi, parce que soo xoolee benn fu ñuy wax réseau ba te bi tey jiite ko foofu, plus de ay dizaine de jeunes ñu ngi fay liggéey. Dizaine de jeunes yi fay liggéey yëpp ci gox ba lañ bokk. Tey lu ñu fay jëlee lu nekk ci biir gox ba lay des, seen waajur ci ñu ngi ci biir gox ba. Kon kooku au moins mu ngi créer emploi. Ay luñ fay am lu as néew wala mu bëri wala mu tuuti yëpp, foofu lay des. Kon kooku vraiment mu ngi jàppale jeunesse am. Waaw, loolu daal xam naa ne mënoon naa ko, bëggoon naa ko ci yokku. Bon, di wax tamit yeneen nit ñi ñi opposé wu. Bon, opposant mënul ñàkk, mais tamit bu leen nii li si quoi, nit soo gisee ku def lu nice, nee ko def nga lu rafet, nga encouragé, nga jàpp ko. Mais ay monsieur le maire dafa fi dara, dafa fi dara. Bon, te lépp lu ma fi lim ni, yaakaar naa amul lenn loo xam ne créé naa ko fi. Lépp lu mu wax loolu am la. Te tamit population commune Kër Samba Gueye dafuñ dina jàpp leen, kenn mënu leen nax, kenn mënu leen nax. Tey président nekk maire boo xam ne bu fay nekk chaque jour que jëfee saa yi population bi yeewoo gis jàkkaarloog moom, moo gën ñi fal fa benn maire boo xam ne maire fantôme la, doo ko gis, dëkku fa, du fa liggéeyee, du fa nekku fa, du fa toog. Kooku yaakaar naa population Kër Samba Gueye seen fukki xel xalaatu ko sax di far koo xam ne dëkku fa, nekku fa, du fa toog.
Bi job te bañ a wàcc, yow gëmal na.
Mënuma jeexal tamit te remercier wu ma leen, yéen waa Star TV. Bon, vrai, gis naa seen professionnalisme, gis naa seen locaux yu rafet, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, gis naa tamit, bon, accueil bi. Loolu moom du ma def lu dul kontaan ci, di wax Sénégal, di wax waa Ñombar, di wax commune Kër Samba Gueye ñu fexe le maximum abonné ci, parce que vraiment nekk na site boo xam ne site bu baax la, site boo xam ne di joxe information bu fausse. Tam tamit lii tamit su weesoo loolu, maa ngi nuyu tamit population bu Kër Samba Gueye, maa ngi nuyu population bu Ñombar, maa ngi nuyu population bu Sénégal, parce que lii opportunité boo xam ne, bon, nekk na loo xam ne lu neex la, li ma neex la, nekk na loo xam ne, bon, lu sedd sama xol la, parce que ku la may tamit nga exprimer wu, loolu du nekk loo xam ne du nekk lu yomb. May ngeen ma exprimer wu, waxal waa population bu Kër Samba Gueye, leeral la leen bilan monsieur le maire. Donte émission bi gàtt na trop, lépp mënuma ko ci wax, mais dama doon résumé rek, dama doon résumé rek. Man a xaar ma résumé bilan monsieur le maire. Yaakaar naa bilan monsieur le maire, su ma ko doon wax, dinaa fi def émission lu mat 4 heures de temps te du jeex, parce que wax dëgg Yàlla, lu mu liggéey ci commune Kër Samba Gueye bi dina fàng la, kenn du ko jeex. Opposé tamit, mën nga nekk opposant, mën nga opposé, mais terewul tamit nga nangu ko monsieur le maire lu fi def. Yaakaar naa ci wàllu ndox, commune bi mar mu raflewu, ñu ngi naan ndox bu baax 24 heures sur 24, te 43 villages yëpp am nañ ndox. Wàllu courant, 204 villages yi nekk ci arrondissement bi tout, vraiment ñoom ñëpp ku ci nekk, commune bu Kër Samba Gueye am na ci 204 villages, 30 rek ñoo ci am courant, te ci 30 yooyu commune bu Kër Samba Gueye am na ci 10. Te monsieur le maire nee na yemul foofu, dina fexe le tout di jàppale di leen di chaque année mu électrifier deux villages yoo xam ne ci budget mairie, ci poche boppam lay, ci poche mairie bi lay génne di ko def. Kër Amb dina ci bokk ren, ci tax na Covid bi konoon defar nañ ko moog dimbu ndaw, mais incha Allah seen xaalis bi génn. Beneen année prochaine tamit am na yeneen dëkk yu ngi koy def. Loolu nekkul n'importe quel maire moo koy def ci à travers le Sénégal. Wàllu mbay mi, nu ma la ci waxaat, kii na dafay xeex, mu ngi xeex insécurité alimentaire, la pauvreté ak l'immigration clandestine.
Wàllu njàng mi tamit, mu ngi jàppale étudiants yi, mu ngi jàppale école primaire yi nekk foofu, mu ngi jàppale case de tout petit. Loolu yëpp mu ngi ko fa def, parce que ku tabax 72 salles de classe comme ni mu ko limee, loolu nekkul yomb. Dafa deux CM, dafa deux cases de tout petit, dafa di leen jàppale lu mat 500 élèves nga enrôler leen pour mutuelle de santé, saa yi ñu feebaree nga faj leen. Loolu nekkul n'importe qui tamit moo koy def.
Get it, get it, get it. So wanal sa bopp, my homeboy. You can get it, get it, get it, get it. So wanal sa bopp, oh.